Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn bët bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñëpp. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci suñu xutba, ñu am benn jàngat bu ñu war a jàngat tuuti rek ci li xew ci réew mi. Ku ne xam na ne jamono yi ñu toll, wahabis yi nga xam ne ñoo lëmbe ci biir réew mi jëme ko ca tariqa yi, di wax ay kaddu yoo xam ne dañ koo jëme ci suñ mag ñi, wax ak ñoom it daa jot ci jamono. Lim jot ci jamono mooy su ne màggal bidaa la, gàmmu bidaa la, barkeelu baaxut, nit kenn waru koo topp. Lan doon wax lépp boo seetee ñoom ci seen jëmm, barki Déboo Njaay woote nan benn congrès bu mag boo xam ne lan doon wax lépp, lan doon wax ca mag ñee seen bis boobu weddi na ko. Weddi gi mu ko weddi, bokk yi, mooy ñoom am nan kon topp gëm ko, kan topp gëm ko ba mu defee déclaration ñëpp wuy si, ñuy limi délégation, waa nangam, waa nangam, waa nangam. Mu wuti géwélam mu teg ci wetam, géwél bi di ko tagg, yaay doomi diw, yaay doomi nangam, doomi nangam. Ca lan koy wax lépp, bàyyam di am murid sadiq, bokk ci askan wu sell, liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kookee bu ñooñee nag buñ jógee attaqué tarixa yi ci jamono ji toll di ci wax lu doy waar, kon nag jot na boroom xam-xam yi tamit na ñoom dal ci seen kaw, xam ne liñ lu ñu wax rek am na lu ko mën a daj. Lislaam ak sunna, sëñ bi, mag ñi lislaam ak sunna lañ fi nekk woon. Sëñ Tuubaa lislaam ak sunna la fi nekkoon, maam Alaaji Maalik noonu, maam Buur Kunta loolu, Cheikh Ibrahima Ñas noonu, maam Abdoulahi ñooñu, lislaam ak sunna su weex tàll lañ fi nekkoon. La taxoon mu woote dajee ba nag, bokk yi, da cee ràmbaas loo xam ne daanaka dajee ba tax ko woon, ndax téere bu mu bindoon tees ñu def ko ci doctorat, ci biir téere yi daanaka dajee xas mag ñi rek. Dem na bay wax ci biir téere yi Cheikh Ahmad Tidiane loo xam ne sax làmmiñ waru ko tudd, di ci wax yoonu murit loo xam ne làmmiñ waruñu ko tudd. Ñooñee nag tey ji doon bañ, doon leen gëmloo ne kenn warut a topp kenn, kenn bëgg kenn wut yàlla képp lañ war a topp ak yonenteem. Tey jii ñoo am ñu leen di garde ak ñu leen di topp ak ñu yuuxu ngir ñoom. Dégg ngeen ci kay ci ay kàddoom, barkeelu bi mu doon bañ ab seize boo xam ne ci alali baayam la bokkoon, dem na fekk ko ci magam na ko dama ko bëgg a barkeeloo. Jumaa yi mi doon bañ di julli ne du julli jumaa joo xam ne jumaa jam dañ faa denc ay nit, ba waxoon na ci jumaa yi Tuubaa ji ay armeer la ak yeneen yem. Wax na ci audio ne julli naa fa bis dajeeg nit mu ne ma ah man de banaa àdduna ndax dal na ma woon nangam nangam. Loolee tey ji am na ci dongaam yoo xam ne ñi ngi koy tontu. Bokk yi, bu suñ pas-pas ñun ñi nga xam ne ñoo gëm tasawuf bokk ci tarixa yi, nan ko gën a dëgëral, nan gën a gëm suñ mag ñi, nañ leen gën a bëgg di jàng seen téere yi, di ko jàngal suñuy doom. Maa ngi leen di dénk nag képp ku am doom bañ mu ëllëg mu saaga la wala mu weddi sa baay wala mu weddi sa maam, koo bokkut ak pas-pas bu ko jox sa doom. Bu mu lu mu bëri bëri xam-xam bu ko jox sa boom doom, demal xool ka nga bokkal pas-pas, bokk ak moom bëgg-bëgg, nga dem jox ko sa boom mu jàngal ko. Jamono ji yàqu na, te ñii xew ci jamono ji, salafiste yii ak wahabiste yi nga xam ne ñoo am li xewoon Mali, lu mel ni doon ko am, dem ba ni sulli ay bàmmeel ak a xeex ak a reyante, lu mel ni doon ko wuroon. Kon nag message boobu laa bëggoon a lancé yëpp, ñëpp déggaale ko, kenn ku nekk yóbbaale ko. Bokk suñu xutba tey mi ngi jëm ci suu zanni, ñaaw njort. Diine lislaam, bokk yi, dafa dikk woo doomu aadama yépp ci ñuy njort njort lu baax, cay sori bépp njort boo xam ne, bokk yi, njort bu ñaaw la. Ndax doomu aadama yi kenn ku ci nekk li nekk ci sa xol ak ci sam xel nga di ko jëf, yàlla mi da nga xam ne moo dañ kumpal képp moo ko xam. Moo waral nit ki da nga gis mu mel melokaan woo xam ne la gën ci moom mooy nga defar njort ci moom, buy ñaaw ci moom njort, ndax mën ngaa njort ci moom loo xam ne loolu nekkul ca moom. Moo waral suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen moytandiku njort, ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Bari na ci nit njort yoo xam ne bàkkaar la, bari na ci njort yoo xam ne, bokk yi, bàkkaar lay jural nit. Wala tajassasu, Nit buñ ko waxee ci nit dara wala lu ñu tere ci dëkk bi am, lislaam mayu la nga dem ci néegam di ko wër wala di ko luñutu tajassus. Déedéet, da ngay bàyyi ba gis ci tege sa bët rek. Wala tajassasu wala yaxtab baadukum an baadi, bu kenn jëwit sa morom. Ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam faatu mu sulli ko di ko lekk? Loolu la jëw mel, loolu mooy jëw. Yonent bi sansam ne ko, laaj nañ ko ne ko ndax nit ki bu dee wax ci nit loo xam ne ma nga ca moom, ndax loolu des na ko tuddee jëw? Mu ne jëw. Mu ne bu dee dëgg looloo jëw. Mu ne waa bu fekkee ne la muy wax ci moom nekkul ci moom, mu ne da koo duural, fa zaaka buhtaanu. Kon naka jëwit mooy fekk nit ki la na ci moom nga di ko wax. Alxuraan nee nag moom na ko ñëpp a may déglu, wala yaxtab baadukum an baad, ndax kenn ci yéen bëgg na bokkam faatu ñu sul ko mu di ko lekk? Ñu ne ko déedéet. Mu ne loolu mooy misaalum jëw. Ca gis ngeen xissa bi Sëñ Tuubaa di nettali ci Jawhar Nafis, ñi defoon mooy googu ban sànni leen ay xeer ban faatu, ca ëllëg sa ñaar jaar fa di jëw. Yonent bi dox topp seen gannaaw di leen dégg ba nekk ci meddi mbaam, mu ne leen yaa daani xifaa, yéen ñaar ñi taxaw leen, wa kulu min asil jiifa, lekk leen ci medd mi. Daañu leen ki ngeen di jëw fi mu toll nii, man Muhammad Rasulullah maa nga ko gis sa digg àjjana muy noddi ay mbalaanam. Ah, kon bokk ji nan bàyyi waale xel loolu. Te gis ngeen it la mu waxoon Aysa la xaw ma Xadija, kenn ci ñoom, maanaam nit di dox rek mbubb may buube, mu ne haadihi tawilu zeyli, kii mbuba mee ko gudd. Yonente bi ne ko xëy waccul, mu wàcc da ko yàpp génn. Mu ne ko boo ko wannoon da ngay askanoo ci man askano ba léegi sa war nga jëm. Kon ñaaw njort baaxul, jëwit baaxul, nan koy bàyyi xel. Bokk yi, yonente bi ne tere naa leen ngeen di ñaaw njort, ndax bari na ci njort yu ñaaw yoo xam ne dara du ca dëgg. Tere naa leen ngeen ñuy def taxassus ak tajassus. Tere naa leen tamit ngeen di iñaanante seen biir. Tere naa leen ngeen di foñante. Tere naa leen ngeen di bañante. Na ngeen nekk ay jaami Yàlla yoo xam ne benn bopp ngeen di doon. Lii de bu fekkoon ne waa bis yi dégg nañ ko ca ñoom ñu woote ne ahlu sunna lan, kuy wax ashadu an laa ilaha illallah waruñu koo def am noonu. Sëñ Tuubaa ne woon fala taaadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illallah. Ku ngeen gis gi ñu moom di wax laa ilaha illallah, bu leen ko def am noonu. Am noon benn la muy iblis. Bokk yi jullit lépp ay bokk lañ war a doon. Kenn wër a taxaw ci barab di xas sa morom wala ngay saaga sa morom. Li xew ci jamono ji, internet bi yàqu na. Kenn ku ci nekk yaa ngay dugal vidéo di saaga sa morom ak xas sa morom. Ndax loolu mooy diine? Ndax loolu mooy lislaam? Déedéet. Bokk yi, xam ngeen ne ñaaw njort day waral ak xuloo, day waral ak noonoo, di tagg ak bokk. Ndax nit ki boo ñaawee ci moom njort ba mu dem ba xam ko, xuloo mën naa dox seen diggante, noonoo mën naa dox seen diggante. Bu ngeen séqee bokk, bokk nga mën naa dagg, ndax dana la dagg wacc, yow it nga dagg ko wacc. Kon ñaaw njort baaxul. Weesuwul nag njort ci nit loo xam ne amoo ca xam-xam. Wa ma lahum bihi min ilmin in yattabi'u dhanna wa inna dhanna laa yughni min al-haqqi shay'an wa inna dhanna laa yughni min al-haqqi shay'an. Bari na ci nit ki lu muy ñaaw njort fekk na dara du ci dëgg. Kon lislaam lim ñu sant mooy bokk yi nañu rafetal njort yi. Ca njort lu ñaaw noppalul ab xol, noppalul ab xol, noppalu ci ab jaam ci dund gi ñu nekk. Du texeel mukk ab bakkan, du taxit mu nit ki mucc ci ay xalaat yu ñaaw. Ndax xol boo xam ne ci njort lu ñaaw ci la dëkk, foo ko fekk day fërfëri, ndax day jàpp ne moom li muy jot ci nit ñi rek ci lu ñaaw moo rek moom rek moo am, te fekk ne demewul noonu. Moo waral li muy indi mooy nëx nëxi xel ak nëx nëxi ak dund ak coono yaram. Kon kenn ku nekk ci ñun dee rafet njort ci sa moromu jullit, dee rafet njort ci sa moromu jullit. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa suñu borom wax na ci alquran ne ñi ëpp ci doomu aadama yi dox ci kaw suuf ñu ci bari réere nañ yoon wi nu war a jaar ba ak seen borom, ca dara taxawu, dara waralu ko lu dul njort lu ñaaw. Loole nag mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo waral alxitaab yi ak imaamu Nawawi yi dañuy wax ne xaraam na ci nit muy ñaaw njort.
Wala muy jàpp ci xol bi, muy jàppal ci xol bi doomu aadama lu rafetul, wala muy gaaral ci xolam ci doomu aadama tamit loo xam ne demewul noonu. Kon maa ngi dénk saa bopp, di leen dénk yéen ñépp, nan moytandiku topp njort te moytandiku ñaaw njort. Topp njort ak ñaaw njort nag bokkuñu. Nan moytandiku topp njort ak ñaaw njort. Kon bokk yi, loolu lu am solo la. War na ci jullit bu ci nekk muy rafetal njortam ci ay dëkkandoom, ca lépp loo xam ne dafa gonge ci wax ak jëf, mu gàdd ko li feeg loolu soppikuwut, wala mu am ca firnde bu réer, wala mu am ca firnde bu wér. Moo tax suñu Borom wax na ci Alxuraan ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu nit dikkee indi leen ab xibaar, faasiq kàccor, bu nit dikkee indi leen ab xibaar, bala ngeen a dal ca nit ka, gëstu leen ba xam xibaar ba wér na am wérul. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Diw nee na ci yow nangam, diw mi yaa tax muy wax nangam, diw moo def nangam, nga jékki-jékki attaqué diw, def nga erreur. Te dafa tabayun, leer la ba xam kii li mu wax dëgg la wala du dëgg. Bari na famille bu tas, mbokk bu tas, doom ak baay gu teqalikoo, borom kër soxnaam teqalikoo, dégg nga, wala kër gu tas, dara waralu ko lu wala lu dul ay saay-saay yu ñëw ci ñooñee wax leen lu dul dëgg, ñu gëm loola. Nit nag bu dikkee wax la dara loo xam ne yow mii nit ki la ko wax, da ngay fexee gëstu loola bala nga attaqué diw. In jaakum, du samay wax de, Yàllaa ko wax. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Na ngeen ko leer, na ngeen ko leer ba mu leer, ngeen di seg di attaqué. Lu mu li tax Yàlla di wax loolu, an tusiibu qawman bi jahaalatin fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin. Bari na ci ñoo xam ne bu loolu amee mën nañu attaqué ba ca digg ba ñu wirife di wirife ba xam ne ah, waa jii kat li mu wax du dëgg. Lu ñuy def, lu ñu mujj def rëccu. Kon Alxuraan lu mu wax dëgg la. Moo war a benn waykat nee na am na ci ñoo xam ne in yasma'u ribatan taaru biha fariha minni wa ma sami'u min saali nafam. Nee na nit ñi da ci am ñoo xam ne suñ déggee ci nit lu baax, suñ déggee ci nit lu baax dañ koy nëbb bañ koo wax. Waaye buñ déggee ci nit lu bon, ci saase média bépp dégg ko, ci saase àdduna bépp dégg ko. Léegi da ngeen dégg, ngeen gis ko, da ngeen gis ci internet bi léegi-léegi nit koo xam ne da lu baax la def na ko ci àdduna, ñu jekki-jekki rek yàqub deram. In yasma'u ribatan taaru bii, dañuy mel ne picc yu ñaaw ci àdduna bi, da ko tasaare, diw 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 lem def. Waaye nee na buñ déggee lu baax ci kooku, dan koy suul ci suuf, kenn du bañ ko yëg. Summun iza sami'u xayran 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 zukirat bihi wa in zakata bi su'in indahum dafanu, dañ koy suul. Fu mu tuddee lu baax ci moom du ko nangoo nettali mukk, waaye bu ñu waxee safaan mu tasaare ko ci dëkk bi. Ay diw lam def lam nangam nangam, moonte diw moom def na lu baax de. Bokk yi, kon nañu rafet njort te bañ di ñaaw njort. Ñaaw njort moom baaxul, ñaaw njort baaxul. Nan ñuy rafet njort. Moo tax waykat ba nee na del def ta saamo, yaatal sa bopp say mbokk, donte danoo juum. Nit da ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg, muy doom, muy kum mën a doon, dégg nga, bis nekk bis jot mu juum, mais nangul juumam. Yonent bi sax nee na jaam ñépp ay juum, waaye ki gën ci kay juum mooy ki juum di tuub. Kullu ibni aadama xataa, ñépp ay juum. Kon nag juum te nag nit ki da ko war a gàddu, nangu ne kii dafa juum. Ah, kii kat musuma wan lii, musuma def lii, tey mu def lii, ah, kii dafa juum. Bu attaqué de, nel kii dafa juum, nangu ne dafa juum. Loolu bokk yi ñu bàyyi ci xel. Te kenn ku ci nekk nga fexee sa xol nga di ci génne, di ci jàppal nit dara wala di ci jortal nit dara. Koo xam ne yow mii ngi jàppal nga ko dara wala lu ma doon ci mënu ñàkk, woo ko sa kër, nga ne ko ah, yow diw, gis naa da ngaa soppi nangam nangam ji melo ko noonu, lu ma la def, lu ma la nangam ak nangam, mais bul toog di ko reetal wala ngay toog ci barab di ko wax. Fexeel ba def ta saamu ci moom. Fa kam sadiqin, mbokk yi, fii muxlisin labiqin adha udlun bi ma laqaahu min furadin. Ñaata ci ay xarit ñoo daa ànd mujj doon ay noon? Lu ko waral? Information bu bon. Kenn nag mun du mucc. Fa laysa fi nnaasi masumun illa rusul. Kenn ku mucc si waa rusulin de, kenn ku mucc ku amul ku dul ab yonent. Yonent yi sax waxal na leen nangam. Fa laysa fi nnaasi masumun siwa rusulin. Li waral? Hamaahumullahu min dawaamati shaqati. Yàlla moo leen aar. Kon mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun na nga góorgóorlu cay rafet njort sa mbokkum jullit.
Rafet mbokk sa mbokkum taalibe ak kum mën a doon. Ñoo ngi leen jéggul te di leen baalu àq bu baax a baax, di ndokkeel bu baax njabootu kër Sëñ Abdullah ci sëñ Malick ne ca bopp ba, ci bisu tey bii nga xam ne moom leen di fàttaliku sëriñ Abdullah, di doon kenn ci njabootu sëriñ Omar, féete woon ci dëkk bee ñu wax Touba ngay doon jàng ka jàngale ak a tarbiya ak a tarqiya ak a tasfiya. Ñu baree bari fii ci dëkk bi ak faneen jaar foofee defaroo fa ci barkeb sanc dëkk ba ak sanc dëkk ba ak wax jam ca waxoon, suñu borom wuyu ko foofu, ndax nee na woon foofu laay mujjee sanc dëkk, te dëkk la boo xam ne ku sa aajo nett fa ji doo fa taxaw. La ma doon ñaan suñu borom defal na ma ko ci dëkk booba. Kookee nag kenn ci doom yi féete woon fa, bisam ñëw ñu di ko fàttaliku. Njabootu Sëñ Abdoulaye gépp ñu ngi leen di ci ndokkeel, di leen ci ñaanal bu baax a baax. Mu tombeek nag ba tey magam ji nga xam ne mooy Serigne Assane, ndax ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajur, Sëñ Omar kii mooy taaw, mais ñoo bokk soxna Maram, ñu bokk benn waajur bu góor bu jigéen. Yàlla daal di dëppale seen i mbir, ki génn 75, ki génn 76, seen mbir daal di taqaloo. Moo waral Sëñ Assane ñu war koo wooteel bis fii ci Mbàkke dimanche bii di ñëw ngir fàttali ko ak ñaanal ko. Kon loolu ñi ngi sàkku suñu borom subhanahu wa taala àggal ñu ci ak jàmm. Kenn ku ci nekk loo man ci ñaan nga defal leen ko, te suñu borom taaf seeni barke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.